TV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Daara ji ci daara ji yooyu lañ nu jàngal. Mu mel ni kon nag defar tëwunu. Mu mel ni kon nag defar tëwunu. Mu mel ni kon nag itam sunu njaboot duñ nu të. Waaw, mënul nekk. Dafa fekk nag kenn du am juróom-ñaari maami mystique te sa bopp wowul. Moo tax sunu waa kër kenn mënul nekk ak ñoom. Ñoom ñépp ci yem, ku ci ne am nga juróom-ñaari maami mystique yu nga xam ni bés bu la neexee nga xëy taxaw ca mbedd ma ni lànk na. Kenn amu ci pexe. Daan naa tooñ soxnaa sukkan, jigéen ju baax la woon, parce que dafa gëm daara te dafa gëm sama turando. Waaw, loolu moo taxoon. Mais comme dama ko daan tooñ ni ko sa jikko pël ji, ndax yaayu yaayam pël la, Mariama Ba mooy jur astukan, astukan jur ma, sama yaayu yaay pël la, kon pël la. Mais sama baay tukulóor la, kon tukulóor la. Sama maam ci sama wàllu ndey séeréer la, comme séeréer la. Waaw, kooku noonu rek la demee. Moo tax boo demee Siin ni Mariama Ba, ñu ni Mariam Selbe, parce que duñu bëgg mu jegeñ lislaam, ceddo gi rek lañu bëgg mu nekk fi. Bu ko defee ñu ni Mariam Selbe. Nga dem Ñooro, duñu nangu ceddo ga mukk, ñu ni Mariam Soxna. Mu nekk ci diggante. Wallaay, wante pël xamul aada, aqiqa la xam, mooy héritage culturel am. Man xam naa ko ndax dama ko nàmp. Pël fi gën a sañ, lu ñu ñemewul a wax amul, mais du garaaw parce que duñ ko wax ci cadre aada, ci cadre aqiqa lañ koy wax. Looloo tax ci digg ba la ñuy jaar. Mës na indi drame bu day na ñay ci suñu daara, mooy benn mbokk bu ñu wax Umar Lay bu fa dëkk. Yàgg na booba sëñ Babacar kenn du ko gis, booba nun rekk noo nekk ci daara ji. Benn jigéen bu baax bu noo may lu nu lekk, ñu di ko wax yaa warxa, waaw, wala yaa nañ si. Waaw, jigéen yu baax yu noo fekk ca baraag ba woon ca wetu police ba, nu nekk fa di jàng foofu. Sama benn mbokk pël ñëw fa ni dafa dégg doomu wëllëreem buy jàng fii, mu bëggoon ko gis, ndax ba mu ko ngénte sax fekke na ko, mais boobu la ko gëj gis. Ñu wooyee Ëmër Lay, mu ñëw, ñu ni ko mi ngi, mu ni laa Ëmër Lay, mu ni ko waaw waaw, mu ni ko koy sa baay. Àdduna bi bëgg a tukki yëgu ko, parce que li mu wax xaqiqa la, du aada. Mu ni ko koy sa baay, mu ni ko ndax sa baay ñoo karafandoo?
Xaraf itam du aada, aqiiqa la. Gis nga, loolu la wolof amul. Wolof amu ko. Moo tax seen wax rafet na ci kaw, mais bu ñu jëfee rekk daanu, parce que dañu manqué aqiiqa. Séeréer am na xaqiiqa, pël am na xaqiiqa, beneen làkkat noonu, mais wolof ci boppam moo amul xaqiiqa. Il faut que ñu seetaat ko pour mën a jariñoo li nu mag ñi bàyyee. Il faut absolument. Et loolu mooy li ci nekk. Su ko defee, même ci wàllu politique, bu nu ko doxalewul ci wàllu xaqiiqa, àdduna tukki. Tubaab yi nag ñoo nu ko jox, di ñu jox itam yeneen, waaye ñoom itam ñu ngi tawat seen mbiri bopp. Waxtu wu ne ñu ngi tawat seen mbiri bopp, di wax ni ñoom li noo def léegi ci accident ci Tugal ëpp na, li ciy dee par at ëpp na, te seen bakkan rekk moo leen ca xiir, ndax benn muy excès de vitesse walla muy sàngara, ñu ni ci la ñoo rey seen famille yëpp ba mu jeex, parce que benn at ku ci rey 4000 nit ci oto, def nga musiba. Est-ce que loolu ñun dañuy jéem pour donn ko ci ñoom? Jaaduwul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.